Na ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di yër xibaar fii ci Sunugal 24.net. Tey nag dañu ñëw dalal ku nga xamante ni dafa am ay ponk yu ñu fas yéene waxtaan ak moom, muy tudd Modou Délégué Amar, di rakk ci Cheikh Amar. Xam ngeen yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre bu baax, am na ku fi jaaroon génn am ci lu mu waxoon jëmale ci këru liggéeyukaay yi nga xamante ni magam ji di Cheikh Amar moo ko moom, te dem sax ci yenn yi ba tuddoon ko ci yenn yu nga xamante ni jotoon nañu échanger. Alors du ma duggagum ci fond bi, mais délégué, comme noonu la gars yi gën a xam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay jëwrin, di la siyaar bu baax, di nuyu suma sëriñ, sama yaakaar, muy Cheikhul Khadim, di sëriñ Muntaxa Mbàkke, di nuyu waa kër Sëriñ Touba yëpp, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu jaajëfal ñëpp, di nuyu tamit sama mag, sama jëwriñ Cheikh Amar. Waaye nag balaa boobu damay masawu sama mag, sama xarit, sama lépp, man at moom ñu bokk ndey at baay, muy Waly Seck mi nga xam ne ñoo bokk naqar bi maat moom, di sunu papa, di sunu waajur, di sunu jëwriñ ci yoonu Sëriñ Tuubaa tamit, muy Papa Thione. Di ko ñaanal li nga xamante ne nii que moom la ñuy jàng ci ay kaamil, moom la ñuy jàng ci ay alxuraan, moom la ñuy jàng ci ay xasida, mu fekk ko fa mu nekk ci barkeb Serigne Saliou. Ndax xel dal na sax ci moom, ndax bis bi affaire bi amee sama yaram dafa daw ci sama xarit di sama mag muy Waly, ndax li mbooloo mi di bëri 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 mi ngi ànd ak dal, di ñaan ñi nit ñi ci barkeb Serigne Touba ñu mën a arrière ba mën a jullee papaam. Waaye la sama xel gën a dalee moo lay wan ne taalibe rek moo am solo, ndax Waly lépp lu muy man di nekk Serigne Touba lay jiital, te loolu tawfeex la. Te man at moom danoo bokk ñaar yoo xam ne moo nu boole, muy sama mag Cheikh Amar ak Sëñ Touba. Bi mbooloo mi di bëri bëri, ma nga yor benn jawartu ci loxoom, ñi ak nekkee ci hôpital bi ba ni ñuy nekkee ci morgue bi ba ni ñuy demee ci bërëb ba. Bi mu tàqali ko jawartu bi, bi ñu dugal papaam ci bàmmeel bi lay doog a tàqali ko jawartu bi. Kon xel dal na foofu. Ñu ngi ko ci masawu, di masawu famille Thione Seck bi yépp, waaw.
Jërëjëf Modou Délégué Amar si ñaan yi, yàlla na sunu borom nangu ñaan yi, di mastaw di également di ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille Thione Seck, di ñaan sunu borom xaaree ko aljana. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo ñu tax a jóg. Am na koo xamante ni Cheikh Diouf la tudd, doon liggéey ci yenn këru liggéeyukaay yi nga xamante ni Cheikh Amar moom moo ko moom. Boo moo amoon fa ab accident. Depuis boobu ba léegi nag mu ngi wax yenn conditions yu nga xamante ni moom la nekkee. Mën nga ñu ñëwalaat rek ci fay, ndax la mu wax noonu la demee, wala bu amee loo ci rectifier lan lay doon?
Waaw, ñoo ngi koy nuyu sax moom Cheikh, di ko jaajëfal bu baax, ku baax la nag. Waaye jumte mënul ñàkk ci doomu aadama. Waaye bala ngaa dem ci média di wax dara, da ngay toog nga xalaat, nga réfléchir bu baax a baax ci jaar-jaar yi nga weesu. Xam nga Matam, Cheikh Amar nekk fa di xëy chaque jour, dafa am ñu mu fa teg. Ñi mu fa teg dafa am koo xam ne moom mooy directeuru Matam, bokkut ak Cheikh Amar. Cheikh Amar ku ne xam ne ne Ndakaaru la nekk, li koy dégg Matam sax bariwul. Bi loolu amee ci tàng-tàng bi, bu nu ñëwoon ci tàng-tàng bi wax ko Cheikh Amar ci tàng-tàng bi, mu def ci ay matuwaayam. Waaye ña nga waroon a def loolu defuñu ko. Li naan buur aayul dagee ñoo aay, looloo ca ne. Bi accident bi amee, bu nu jógoon responsable jóg wane ni kii ci kër gi la bokk, loxoom dem na, nañuy def li nga xam ne moo ci war, dem Ndakaaru ci Cheikh Amar wax ko ko, mu jël ay responsabilité. Xam nga Cheikh Amar koo xam ne dañ koy jox ordonnance rek ne ko kii kat dafa tawat loxo bi nangam wala nangam, nañ ko war a yóbbu bërëb sàngam pour faji ko, mu jël engagement boobu dem faji ko, yóbbu ko réew ma mu tukki faji ko, te xamu ko xamaanu ko, asumala ki nga xam ne day liggéey at moom.
Li xel war a te jamono jooju, yaakaar naa ne foo tourné dégg Cheikh Amar, dégg Cheikh Amar. Kuy xëy, koo xam ne da ngay xëy suba ba ngoon, sa liggéey lépp mooy maye. Kon sa employé su demee ba am tolof tolof, doo taxaw ne doo ko faj wala doo def ci moom la ko war. Ñoo ngi koy ñaanal nag moom Cheikh, Yàlla defal ko wér, kàttanal ko ba mu jugaat nekkaat ci activité yi mu nekkoon, te xam naa ne léegi mu am, incha Allah. Cheikh nag, maanaam déglu naa li mu wax ba tudd ma ci sax man. Dëgg la, woo na ma fi téléphone, ndax bi ñu xamante man moom bureau Cheikh Amar la fii di Oasis, ndax jour boobu dafa ñëw fekk sax Cheikh Amar di génn di dem, amoon benn rendez-vous bu muy dem, mu dajeet moom ne ko: "Cheikh, man la Cheikh Diouf." Cheikh xamu ko sax boobu, ndax employé yëpp ñooñu nekk foofu ñëpp xamuñ ci ñu bëri. Mu ne ko: "Cheikh Diouf," mu ne ko: "Man la sa Matam laa daggee, sama loxo yi Matam la daggee sa liggéey bi foofu." Cheikh taxaw gestu ne ko: "Loolu kañ la?" Ñu leer mu leeralal ko Cheikh ne nañ ko yéegal ci bureau bi, mu xaar ko. Cheikh Diouf jour boobu ci salle bi laa ko yéegal, mu xaar, te boobu am na ñu fa nekk ñu bëri. Bi Cheikh Amar demee rendez-vous ba ñëw recevoir ko, mu leeralal ko lépp. Cheikh Amar yëkkati 500 000 ay B 5000 jox ko ko, ne ko: "Demal nga jëndi sa ordonnance yi," te ordonnance yi sax matul sax 200 000 li mu yoroon. Kon kooku xam nga ne su teeloon a yëg mbir mi waxatuñ ko. Bi mu ko joxee 500 000 bi, Cheikh Diouf dem, Cheikh ne ko: "Na nga fi ñëwaat ñu waajal affaire yi." Xam nga Cheikh Amar moom mi nekk ci bopp bi moo bëri, su amul ko koy fàttali daanaka xelam du nekk ci lu bëri. Mu dajawaat at Cheikh Diouf xel kom Touba. Cheikh Diouf ñëw foofu noonu, après ci la jëlee sax sama numéro, am sama numéro. Su ñëwee Touba maa koy woo ne ko ñoo ngi Touba di waajal xel kom. Mu ñëw ci kër gi, dem ci fi nga xam ne fi la Cheikh Amar nekk. Bu gis Cheikh Amar, Cheikh Amar ne ko: "Ñu ngi nii ci tool bi di liggéeyal sëñ bi, nañ dajawaat Dakar." Daal di lam poosam la fa nekk, mu yëkkati jox ko ko. Boobu maa ngi taxaw, moom am na photo boobu sax bi mu taxawee man at moom at Cheikh Amar. Am na jour gis naa mu publier ko ci internet bi, comprendre. Donc fi mu jumee mooy Cheikh Amar su teeloon a yëg mbir mi, ku nekk dina xam ne dina ci jël ay matuwaayam, def ci li ko war lépp, ndax kuy dimbali ay nit moom, waxuma laat sa employé moom day kéemaan.
Est-ce que defoon na ay démarches seen côté pour wax leen situation bi mu nekk? Parce que ci interview yi mu ngi wax ne def na un an 12 mois wala 16 mois yu nga xamante ni jotul salaire am.
Loolu bi Cheikh Amar amee jafe-jafe la, accident boobu moo defoon ba nekk Allemagne. Cheikh Amar bi mu ñëwee Sénégal yàggul, xam nga ne nekk fi woon, ndax ma ngi woon Allemagne, moom talutul dara, talutul xanaa nit ñi kenn talutul naan ko fay ñu suñu weer wala dara. Koo xamante ne ni kay yaa daan def lépp sa entreprise, di fay say employé ba mu mat, ki lu liggéey at ku liggéeyul. Ma wax la benn affaire ci entreprise Cheikh Amar laa gisee ñoo xam ne barkeb Serigne Saliou Mbacke dinañ toog weer duñ liggéey, te su weer dee ñu fay leen, duñ sax xëy si. Ndax loolu gis nga ko feneen? Ci entreprise Cheikh Amar kese kese laa ko gis, nga toog weer wala 3 mois yoo xam ne doo ko liggéey si, te su weer dee nga gis sa xaalis. Xanaa xaalis bi weer bi dee nga war la fay, defal la sa virement lañ lay nit ñi di gis, te kenn du la ci wax dara, duñ la ci topp dara, ndax Cheikh du toroxal nit te du dàq kenn, musul dàq kenn. Lim am ci employé lépp musu cee dàq kenn kenn kenn, wala mu wax la loolu naqari. Waaye nag dafa nekkoon ci tolof tolof, te ku nekk day ñaan Yàlla mu wér, nekkaat ci jàmm, ndax accident bi mu am, ku ne xam na ne Cheikh Amar daanaka ñi ko gëj a gis bëri na. Génn gim génn ci Touba TV yàggul, ci bisub Serigne Saliou bi la woon, te waa Touba TV ñoo dem këram fekk ko fa, jël ko mu wax ci mbirum Serigne Saliou, waxul sax lu jëm ci liggéeyam wala dara. Donc fi mu man mii sax di rakku Cheikh Amar rek, du ma def dara ci lu baax di ko wax, waaye dina am lu ma la wax tuuti, ndax Cheikh Diouf ci waxtaanam dafa dégg mu ni délégué Amar wax man dimbali naa ko ba tàyyi. Toog na Touba woo ma, ba Badzo mi toog seede na sa man, toog na Touba woo ma, ma jël ko, mu wax ma soxlaa, ma faj ko. Moom ma ngi sama numéro, te sama numéro personnel la yor, fu ma woowee jot ma. Toog na Touba am jafe-jafe, ñu mu woo ma ne ma damaa nekk ci police su pa jannatu bi, dañ ma faa téye. Ma ne ko lu ko waral? Mu ne ma nangam ak nangam. Ma def samay pexe ba ñu bàyyi ko, ndax bor la woon bu mu amee.
At yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du def loolu di ko wax. Waaye nit booy wax da ngay xool bu baax li ngay wax. Wax na dëgg nag, woo naa ko fi un jour bi ma seetaanee benn interview bu mu defoon Walfadjri, ma woo ko ne ko juum nga. Jumte gi mooy lan? Yaa ngi sama numéro, xam nga sama kër, da ngay ñëw ci man nga toog nga waxtaanal man, waaye bul dem ci fenn di yàq deru Cheikh Amar wala ngay wax lu ñaaw. Xam naa nag looloo tax bi muy def interview at yéen muy rafetal ne Cheikh Amar ku baax laat yooyu noonu, maa ngi ñaan sama sëriñ la, d'accord, loolu yëpp dëgg la. Waaye boo demee ba toog ci média di wax ci nit rek ci loo xam ne méngoowul at la am, daanaka jërutut ngay wax ne sa sëriñ la wala sa nangam la, ndax xalab nga ko ba pare. Ndax àdduna moom amul solo. Tey nee mu mel ne neexul kenn, man mii neexuma, neexul keneen, ndax nit ku nekk soo sañoon yor say cër yu mat sëkk. Ci liggéeyu sama mag nag la nekkoon mba dog-dog am ca, waaye bu mu wax ne Cheikh Amar da koo seetaan, laaj ko kañ la gëj a gis Cheikh Amar. Man kañ laa gëj a gis Cheikh Amar? Ñun ñi nga xam ne deretam lañ, ndax jamono ji mu defee accident bi, moom bi mu xoo bi mu amee Cheikh Amar amee accident la loolu am, ci la commencé am jafe-jafe. Booba Cheikh Amar xanaa kenn du dem ci moom naan ko dimbalil diw, dimbalil diw, ndax moom talutut kenn.
Ndax loolu moom ñëpp am nañu information bi ndog yi ko dal, mais ci biir wax ci nee na dernièrement jox nañ ko un mois de salaire ak xaaj, ndax loolu dafa dugg ci li nga xamante ni moom mooy salaire am, wala ban leeral nga ñu mën a indil ci loolu?
Waaw, loolu moom lu ma ci wax rek day daal di nekk bàkkaar, ndax wóoruma ba xam jox nañ ko un mois de salaire, ndax la muy fayee ko sax man xawma ko. Loolu ki nga xam ne mooy directeur boo nekk foofu moo ci mën a indi ay leeral.
Ci li nga xam, ndax entre temps bi mu defee sortie médiatique yi, toog waxtaan jot naa am?
Bi mu defee sortie média, toog waxtaan at moom de boobu léegi woowu ma, te su ma woon xam na sama kër it. Wax na sax ba ni daje na an man Touba, ma yor benn rant dem wàccaayu màggal geet yooyu, loolu dëgg la, waaye man maa ko gis taxaw, moom gisuma. Ma klaxonné ko ba doo wàcce beer beer, ma ne ko wol ma kook Cheikh Diouf la tudd, mu yuuxu ko mu ñëw, fekk tamit maa ngi wax téléphone. Ma ne ko xaaratu ji ma wax téléphone ba pare, ma wax téléphone coupé, mu wax ma soxlaam, ma ne ko xoolal ñëwal Touba kër ga, yëkkati li ma am jox ko, ne ko ñëwal Touba kër ga. Boobu laa ko mujjee gis, boobu laa ko mujjee dégg ba nii may wax yow, waaw.
Su ma comprendre lépp ay malentendu la ak ñàkk waxtaan, te deful démarche yi nga xamante ni moom moo waroon ngir nit ñi war a xam soxlaam lan la ba ñu faj ko.
Waaw, loolu tamit am na ci. Bi mu ko defee, lim ko def bëriwul, te yoon yi mu ko def yëpp su gisee Cheikh Amar da koy jox ndimbal, ni ko demal nga def nangam, mu dem defi loolu, waaw.
Comme yow rakk nga ci Cheikh Amar, jot nga information bi, gis nga ko ci média yi comme ni mu ko defee si ñun ak feneen. Alors ndax tey am nga benn taxawaay bu nga xamante ni fas yéene nga ko cee def ba moom it mu jot li nga xamante ni moom la yellool?
Ah, man waxoon naa ko fi, nee naa ko Cheikh, loo soxla rek wax ma, lu su ma ko amul sax dinaa jéem a jaayante am ko ngir jàppale la. Waxoon naa ko fi moom, su dee nit ku dëggu la, bu jàkkaaroowaat man dina wax ne waxoon naa ko. Sama numéro la yoroon, di ma woo, di ma dugal, moom daf ma daan dugal sax statut, comprendre nga, di ma wax waxi soxnaam yépp ma ko ci taxawal. Bam ni ma sama soxna sax dafa nekk ci diggante, su amee tu tànk yow laa koy tuddee. Sama xol sedd ci lool. Kon xam nga ne maan moom réeroo wuñu woon, te daan naa ko dimbali, ndax fu ma su fekkoon ne dafa am foo xam ne tollu ma fa at moom du def loolu. Xam nga fi may waxee bu baax, du am yëg-yëgu tuddee ma doom. Waaw, ku baax la nag, waaye jumte moo am, daa jum bu baax a baax sax.
Tey bu fekkee am nga benn message bu nga xamante ni da nga koy adressé lui directement, lan lay war a mën a doon?
Waaw, moom daal li ma koy wax mooy Cheikh na ñëw Ndakaaru, ma yor sama numéro, mu woo ma, ñu taxawu ko, jàppale ko. Te yoonu Cheikh Amar sax lu ci nekk, ñun ñii ay rakkam, Sëñ Tuubaa jox nañu ko te mën nañ ko, ñu dimbali ko, jàppale ko te Yàlla tax. Ndax kuy dem di dimbali ñoo xam ne xamoo leen, Wala ngay dimbali ñoo xam ne sequl ñoom dara, asuma la ki nga xam ne daf la fonk, bëgg la. Te man xam naa ne Cheikh Diouf daf maa bëgg, ndax am na ci man yéene. Donc kon su ma amee ndimbal moom, kenn waru ko ci ëppale. Waaw, maa ngi koy laaj tamit lu tax mu gëj maa woo, parce que man du ma fenn, amatuma numéro am, ndax dama fi changé ay téléphone bi bëri, amatuma numéro am. Waaye nag na ma woo.
Je pense que ni dégg na message bi, parce que kuy yooxu wàllu ba ki nga xamante ni moom mooy tax nga yooxu wax la nga def ci li ci war ngir ngeen trouver solution. Je pense que ni gis naa di dina ko gis naturellement, parce que ku sopp di yër xibaar la fii ci Sunugal 24.net. Alors ñi nga xamante ni ñu ngi la doon bàyyi xel ci site bu mag bile, lan nga leen di wax? Ñi nga xamante ni aussi gëj nañu gis kilifa gi, comme ni nga ko waxee, jëwriñ Cheikh Amar, lan ngay mën a tàggatoo ak ñoom ak lan nga leen di mën a wax de façon générale ci li nga xamante ni moom mooy activité yow yi nga nekk ak yi Cheikh bi nekk?
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom def réew mi jàmm, Yàlla sàmm ñëpp te aar leen. Ñi nga xam ne tamit ñoo fi jóge bu yàggul, suñu borom taxawu leen, xaare leen ci àjjana yi gën a kawe mbooleem jullit. Di ko ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal képp kuy kilifa diine, suñu borom kàttanal la, dooleel la, nga am wér ba mën a jiite ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yaakaar. Beneen bi di leen nuyu yéen bu baax, ndax gis nañ tamit seen taxawaay ci réew mi, muy ci côté jàppal ma bàyyi lépp lu mën di am. Man yéen laay suivre ci sama téléphone direct YouTube fu ma mën di nekk. Donc ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu bu wér, di leen wax ne nag ngeen gën ci góorgóorlu rek te xam ne Sénégal moo leen ñor, ndax bu leen Sénégal ñorul woon, du ngeen dem jënd seeni matériel, ñëw ubbi seenu télé di dimbali sénégalais yi, di leen jox li nga xam ne mooy xibaar yi wér te wóor ci ñoom. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu wér a wér a wér. Di waxaat nag jërëjëf Serigne Touba, di santaat sama mag Cheikh Amar, di leen wax ne na seen xel dal bu baax te xam ne sunu borom kàttanal na ko, ndax Serigne Saliou moom du defar luy daanu mukk. Serigne Saliou moom yaakaar naa ne xamul moom xam na ne du defar luy daanu, te Cheikh Amar ku ko xam xam ne Serigne Touba rek yitteem. Ndaxte sunu maam ñun, ma wax la foofu tuuti, bi nga xam ne moom moo waral famille Amar, danoo nekkoon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sunuy maam jóge fi daraat Serigne Touba, loola waral ñu naan ñu darmanko yi, ndax dañoo daroon Rasulullahi daraat Serigne Touba. Waaye dafa am sunu benn maam bi nga xam ne moo jur sunu papa, muy Mama Ndaagu Amar, moo jur sunu maam, sunu maam jur sunu papa. Mama Ndaagu Amar moo nekkoon ak Serigne Touba ci njaareem. Ñeenti doom yu góor la am, ñetti doomi góor, ñetti doomi góor yépp Serigne Touba la leen tuddee. Benn doom bu góor boobu moom lañ tuddee Cheikh Amar, muy maam Cheikh, maam Cheikh Ahmadou Bamba lu tudd. Keneen ki Serigne Daaru Amar. Serigne Daaru Amar nag moo jur sunu waajur bu góor Serigne Xaadim Amar, moom mooy xalifa Darmanko yi, mu ngi njaareem. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Bi loolu amee, Serigne Touba dafa woon Mama Ndaagu ne ko: Mama Ndaagu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo bëgg ma ñaanal la ko. Mama Ndaagu ne ko Mbàkke den sëdi tooy te bu ñu woo mukk, te sa yoon wi bu leen ci kenn man. Maam Cheikh moom nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Amar mii daal di dogu moom it ne sët yooyu day dinaa ci am ñett ñoo xam ne ci ñiy njëkk a génn ci sunu sët yi lay doon, te kenn du leen ëppale alal, muy Cheikh Amar Teesa mi at sunu beneen papa muy Cheikh Amar Gabon. Te moom it kenn da koo xamut, waaye montagne 5 jumaa ja nekk foofu moo ko jënd tabaxal ko Sëñ Tuubaa, def ko addiya at yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc loo nekk loo xam ne ci am-am bi Sëñ Tuubaa ko defal sunu maam, moo tax daanaka Darmanko moom mbiram Sëñ Tuubaa ko yor, doonul lu keneen yor, ndax seen yéene lépp Sëñ Tuubaa la. Waaw, kër gi nga xam ne fa lañ dëkk juddoo fa, Sëñ Tuubaa ko rëdd jox ko sunu maam mu dëkk. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Modou délégué Amar ci leeral yu am solo yooyu. Jàpp naa ne it lépp li nga xamante ni waroon na leer ci mbirum Cheikh Diouf moom leer na. Donc léegi li tubaab bi di wax rek, bal bi moom mu ngi ci kaam, moom moo war a def yeneen démarches yi nga xamante ni bu ko defee incha Allah dina am solution ci lépp li nga xamante ni moom mu ngi ko doon wër depuis boobu ba léegi. Ja yow it jàpp nga ni ne Amaana doxalin bi moom nga rafetlu wul bu baax ak yenn kàddu yi nga xamante ni jot naa jóg, mais amoo leen benn yoon bu nga xamante ni ñàkk ngeen taxaw ci ay mbiram saa su ngeen ko yëgee. Mbokk yi, xarit yi, leen lañ leen indiloon tey ak délégué Amar, di Modou délégué Amar, di leeraloon ci mbir yi nga xamante ni moom moo ñeeloon Cheikh Diouf. Dina dox dig daje beneen yoon ci ak yeneen i ponk yoo nga xamante ni dinañ ko faram-fàcce si Sunugal 24.net.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.